Leen jaale ba noppi ak li ñu bokk. Waaw, loo ñu mën a wax ci Seyda Fatoumata Zahra Niass, nga xam ne dafa génn àdduna?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Salaam.
Gannaaw bu ñu waxee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, waaw, ci li nga xam ne aw tiis la mu daanu ci suñu kaw, muy soxna su baax mu génn àdduna, muy soxna imam, soxna Fatimata Zahra Niass, nekkoon yaay imam Assane Cissé, di doomu Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Yàlla ñu ko Yàlla muñ loo, yal na ko Maulana Cheikh Ibrahim Niass teeru. Mu nekkoon soxna su baax, soxna su gëm Yàlla, soxna su jullit, liggéeyal sëriñam, soxna su bëgg alquran. Alquran moom ku ko bëggoon la, bëgg alquran tey wala alquran ñàkk na kenn ci kàngamam yi. Ndaw su bëggoon alquran moo gën àdduna tey. Alquran mu koy jooy ndax fu mu wàccee rek yéegalaat, fu mu wàccee yéegalaat. Waaw, ba Yàlla moom ko, yal na ko Yàlla xare aljana, yal na ko alquran teeru, gën caa ko elina ci barkeeb way juróom bu baax muy Maolana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, dëkkale ko way juróom bu baax Maolana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Waaw, bu baax la, baax la woon. Waaw, jàng na alquran fa mu war a jànge alquran, jàng xam-xam, def li mu war a def yëpp. Waaw, loolu yëpp nag ci gàttal laa ko wax, waaye li ci kanam moom boo xoolee rek njabootam da nga xam ne kon ci nga xamee ndaw si. Ku gis imam Assane Cissé radiyallahu anhu da nga gën a xam ndaw si liggéeyam. Ku gëm imam Cheikh Tidiane Ali Cissé da nga gën a xam ndaw si liggéeyam. Ku gis Cheikh Mouhamadoul Mahi Ali Cissé, macha Allah, dama gën a gis ne ndaw si kon tànneef la ci tànneef yi. Ndaw su baaxoon, su yaru, su amoon xam-xam, déggaloon kilifaam yi, nekkoon borom këram, nekkoon way juróom itam. Ñooñu ñëpp daf leen déggaloon, daf leen xidmaal. Moo tax Yàlla may ko lim ko may. Jullit yi ñun ñàkk nañ, waaye itam ñàkkuñ. Alquran lañ gën a wax sax moo ñàkk, moom mi nga xam ne moom ba bu set mu yéegal ko wàccee. Yal nañu ko Yàlla muñ loo, yal na ko alquran teeru. Barke alquran, barke Baay Ñas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Loolu daal laa xamoon ci moom. Waaw, moo xam wax loolu.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Tur bi naka la?
Modou Thiam.
Modou Thiam.